Sa cravate bi dafa rafet bi, xanaa foo ko jëndee?
Waaw, bii de.
Da nga sañse quoi.
Paris laa ko jëndee.
Paris.
Mais.
Pour noonu quoi.
Non, xam nga man nag dama soxor. Du ma may dara noonu. Xam nga man noonu bu ma gisee rek da lay commencé bëgg a dee, xol bi dagg. Parce que noonu boo ñaawee, wala nga salté, wala nga soli xottee ko, wala yu bon, day bégg ni waa sama waay, xoolal cof bi li sol, xoolal seer bi. Mais bu xoolee sa montre, xool sa cravate, xool sa dàll, Xool sa kos, xool sa chaussette, xool sa lunette.
kos bi ah.
Mais kii nag mu may jaay affaire hein. Ba pare mu may cravache, mu may duma duma yu métti. Alors di la ñaf ngay bëgg a dee, mu romb la di la doose, di la dóor. Yow loo ko yow kooku xam nga ne li nga ma waxoon léegi, man awma ku ma bañ, amul jalousie. Man xam nga man.
Fii la kenn.
Non stress. Xoolal, jàmm rek loolu laa ñaan Sénégal, jàmm ak xéewal. Moo tax ma nekk le candidat de la sécurité.